Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV. Ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nan la fa jox la loxo. Waaye tey ñu dalal kenn koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb. Mooy kan? Madji Madji numéro 1. Ñu fekk ko fii ci Géejawaay ci arène nag, arène Madji Madji lañ ko fekk, palaasu ki nga xamante ni mooy doomu ndeyam Mor Thiam, borom jàmmalaay poissonnerie. Nee naa la képp ku bëgg ginaar yu baax wala ay jën yu baax, fii ngay ñëw ci Mor Thiam, Jàmmalaay poissonnerie, en face école Souleymane Bal. Ku ne xam na ne nag làmb jamono ji coow li bari na lool, coowal vidéo lomotif yeeg lu ne ñu ngi ko fi dégg. Tey ñu jël si kenn koo xamante ne acteuru làmb la, def ci làmb lu ne, te nee nan képp ku jóg bëgg a yàq làmb dinañ dal sa kaw ba li nga xamante ne mooy làmb doo ko yàq. Madji Madji, nuyu naa la, siyaar la.
Waaw naar, maa ngi lay siyaar. Ah, gannaaw baat onze billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim, sant Yàlla, julli ci yonent bi, sang-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, borom gàmmu gi nga xam ne moom ku nu bind moo tax Seydina Muhammad. Ñu ngi ci weer wi teru na, ñu koy wax weeru fii saxli rabbil awali, ci weeru gàmm. Waaw, di nuyuwaale ñëpp ñoo xam ne dañuy gàmmu ci, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaw, ñu def ko gàmm gu neex incha Allah. Di la nuyu, di nuyu sa site bi Bawal TV, di la ñaanal site bi nekk dem ba nekk ay télé. Di nuyu fii sama gars yi ma toog fi ma fekk sama arrêt majji majji nga fekk ma fi. Gis nga maag sama gars yi, kon ni nga wax Ahmed Falam, Modou Thiam, ah Thier, di bëggee ñëpp gaa, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm waa Medina Gounass, waa Géejawaay ak képp koo xam ne mi ngi bëggee Madji Madji waaw.
Am na solo. Yaakaar naa jamonoy safar bi moom safaroon nga fi safar bu saf sap boo xamante ni ba léegi moom la Gunaas di waxtaanee. Ñu nekk nag ci weeru gàmmu, yaakaar naa ni Madji dina burdu.
Waaw, loolu Yàlla la ci tombeel sax, ndax da ngaa fekk ñi koy waxtaanee nii muy burdu bi, ndax ku ne xam ne ñun suñu mag ñi baax ñi lan fi am, suñu maam ñi, ñun si ñoom la ñuy roy, ndax ñoom bu ñuy julli ak bu ñuy woor ñoom ñoo tax. Ni ma waxee ñoo tax nag ñoom ñoo nu ko jàngal, ndax kenn xëyul rek mokkal, ku tari dañ laa jàngal. Kon tey ñoom bu ñu dëmmalee bis bii di weeru màggal, ñu màggal ko ci jàmm, tey ñu ñëwaat ci weeru gàmm, ñu koy gàmm, ku yokkul rek da ngaa wàññi. Waaw, ñun bu ñu safaree dañuy burdu, te jàpp nañ suñu burdu sax incha Allah sixième jour burdu dañ koy defee fii ci arrêt bi, woo daayira bi, gars yi def waxtaan, jàng-jàng yi, ñu séddale bernde yi. Bande annonce baa ngi noonu, képp ku seetaan émission bi rek na xam ne invité nañ la ci burdu bi incha Allah.
Am na solo, noonu la koy defee saa su ne. Moom amul xàjj amul seen, mooy Madji Madji sans frontière. Kilifa diine yi la fi nekkal, képp ku xewle dana ca def la mu warloo. Waaye ñu jóge ci li nga xamante ne mooy saison 2023 2024, ban jàngat nga ci def?
Waaw, saison 2023 2024, saison bi ma ciy jàngat mooy saison bu neex la, ndaxte gars yi kon li ñuy wax rek, làmb bëri na coow waaye bëriwul problème, ndax ku ne gis ne saison bii passé jàppoon nañ ci saison bii gën a naqari, ndax ca jamono élection ya gars yi tëkku nañ làmb, tëkku mbër, ne bu mbër bëretee bu kenn dem, kenn dootu di leen seetaanati làmb bu ko kenn lii, te bi saison bii la làmb gën a neex. Kon nga xam ne làmb amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Boo ciy wax wax ci jàmm, boo ciy jëf jëf ci jàmm, ndax làmb moom noonu la baaxoo. Làmb moo yor boppam, keneen ku ko bëgg a folli yow da ngay folleeku, ku ko bëgg a yàqu da ngay yàqu. Kon tey saison bi gën a neex ci saison yi, dama naan saison bii la, bii ñu génn, ndax gladiateur yi ñëpp bëri nañ, VIP yi ñëpp ci bëri, ñëpp ci bëri.
Yow bëri nga ci ñaata combat nga ci def?
Bëri naa ci ñetti combat.
Trois combat ci saison bi.
Waaw, bëri naa ci trois combats. Saison bi dafa saison bi daa ala daw me.
Mais sa combat yi bi ñu ci gën a marqué sa digganteeg macha Allah, Mu nekkoon combat boo xamante ni bëri woon na coow, ñu bëri na bu ko macha Allah jàppee nangam nangam moo ko gën a nekk xale. Ñu ñëw gis ni nga bëree combat bi ak xale bi.
Waaw, làmb noonu la baaxoo. Làmb bu taxawee, ku nekk day wax, ku nekk day wax sa xalaat, ku nekk wax. Loolu mooy neexal làmb. Kii ya mën, kii ne kii moo mën. Loolu làmb moo neex. Mais ñun xam nañ li nekk ci ñun, xam liñ capable, xam liñ mën ak liñ mënul. Moo tax bu keneen di wax, ñun dañuy noppi rek, ndax ñun suñ secret moom mooy noppi. Ñun noppi mooy suñ secret. Ñun amuñu beneen secret bu dul noppi. Waaw, ñun noppi mooy suñ secret. Moo tax kuy wax dañ lay bàyyi nga wax, waaye bu jëf jotee ñun xam nañ ne ay jëfkat lan, ay jàmbaar lan, ay jëfkat lan. Moo tax ñun jëf lañ gën a mën a wax. Waaw, Sénégal nag léegi nag boo fi nekkee jëfkat nekk te woo koo wax, nekkoo waxkat, doo bëri ay vie, doo bëri Voilà, pour ñu tëggal la du yomb, ndax gars yi duñ la seetaan.
ay tëggal la sax du yomb.
Gars yi li ñu bëgg mooy dañ koy wax ku am coow, coow li bari ay nii. Waaye ñun amuñu coow, waaye buñ jëfee mu neex.
Macha Allah, am na solo. Nga jógee sa digganteeg, dinañ ñëw ci coowal làmb, ndax làmb jamono ji bëri na coow. Waaye fi may njëkkee ak yow mooy ci adversaire yi. Nga jógee sa digganteeg macha Allah, boobu léegi promoteurs yi ñu ngi dem def ay démarches sa combat wala?
Waaw, boobu léegi benn promoteur rek moo ma fi dik combat, muy Baye Ndiaye Alburax. Moo fi dik combat bi ma àndeek suma rakk ma ca Perera, mu ne ma dinaa la jox combat, maa la ko wax. Baye Ma Ndiaye, man góor Yàlla laa, man nit ki moom loo ma wax rek man loolu laay jàpp.
Waaw, yaa ngi xaar Alburax.
Voilà, yaa ngi koy xaar, di xaar tamit bépp promoteur bu ñëw, ndax li ma wax dama ne ma dinaa la jox combat. Dugoon na ma jox combat sax, mais daa fekk mu dem fële Dubaay. Mais combat bi ma doon bëgg a jox jour boobu maag ñagas numéro 1.
Ñagas men.
Billaahi.
Combat coow nga naroon jël.
Ñagas, ñagas.
Ñagas.
Ci moom la yéexee de.
Ñeme nga coowal ñagas yow.
Jour boobu ñagas bu ma fekk si woon ci li may wut, jour boobu dañ koy signé génn. Dañ koy signé, wallaahi dañ koy signé génn.
Pare woon nga pour jël combat.
Wallaahi man làmb amatul ku ma ciy wax teggi nii wala naa, amatul.
À part ñagas, kan la la proposé?
Waa, ba ma xee ñagas après ba mu demee ne lii turandoo ba ne tamit da koy jël. Ñagas numéro 2.
Ñagas 2 ne day jël.
Laa neew na day jël ban woo ma fii. Aziz Ndiaye moom woo ma fii. Muy woo sama appareil, ma tegoon ko di ko chargé, ma ñëw fekk fi appel absence. Bi ñu defaatee nii ñu woo booy bi, booy bi ne noo bëreetul.
Appel absent ba yàq combat bi.
Moo yàq combat, ñagas 2 ne bëreetul. Xam naa daa dem mbokk ya yeddu ko. Ne ko kooku moom mooy loolu. Bàyyi ko fi, du jaar waay. Ndax man du ma magu kenn. Man xale laa na ñoom.
Mais 2 ak 1 bi ku la gënoon?
Ah.
Numéro ñagas 1 ak ñagas 2 bu la gënoon?
Un ma gënal.
1 nga gënoon.
Waaye un ma gënal. Deux bu ñëwee mu gën a neexati.
1 bi daa pànk de, yaa ngi koy seetaan.
Waaye man ma pangalang mu naan daa pànk. Man pangalang laa def.
Pangalang.
Waaw, moom bu pànkee man pangalang laa def. Waaw.
Tey nga nekk acteuru lamb. Lamb jamono ji ku ne gis na coow li. Muy coowal coach Bakary. Ñenn ñi ne sax du coach, ndax dafa nekk bitim réew di lëmbe làmb ji, di wax ay affaires yoo xamante ni kenn xamut lan la. Ay vidéo yi la motif ak lu ne mu dugg ci. Tey coow loolu na la ko Madji déggee?
Non, coow loolu ni ma koy liyee dama koy ñaawlu, ndax man xaw ma lu ñaaw, du ma ko wax, du ma ko def. Lu ñaaw xaw ma ko. Man Sénégal jàmm ci xaj. Man damay bëgg ñëpp dina man bu ma la gisee sax dama lay yéene jàmm. Waaw, ndax damay xam ne jàmm ci la lépp xaj. Man du ma wax lu ñaaw, du ma ko def. Bu ma gisee luy wax kuy ñaaw tamit daf may metti. Waaw, te xam ne Sénégal benn gaal la, mënuñu ko xar ñaar. Tey coach Bakary man su defee loolu damay am déception ci moom, ndax man suma waay la, dañuy déggante. Waaw, man déggante nañ ñaari yoon appel vidéo, déggante nañ ko. Parce que kon su defee loolu man daf may xaw a am déception, ndaxte coach Bakary ci làmb moom da cee doon marqué empreinte lu am solo di ci analyser.
Mais est-ce que nekkul da doon meeb gars yi pour ñu ñëw jox ko boppam?
Moom fi mu ne woon na fa nekk rek, muy wàllu sport, di analyser ci sport, développement muscle yooyu, moom na nekk foofu quoi. Waaw, mais même bu amee lu ay preuve ak lu am lu leer sax, loolu day yee fitna, te yee fitna baaxul ci dëkk, baaxul ci réew. Tey sutura, gars yi dañ ko sàggane nii, waaye ak am solo. Sutura daa am solo ci doomu aadama. Gis nga nit looy bañ ñi def la ko, bu ko defee. Te tey àdduna mën nga xamal nit lu bari sax, teg ci sa tànk mel na xamuloo ko, bàyyi mu seet. Loolu mooy yëfu jàmbaar, mooy yëfu jullit. Nekkul loo xamal nit rek da nga koy wax wala nga def ko, parce que àdduna du doxewul noonu. Ndax ñun réew mi léegi boo gisee lu bari looloo ko yàq, jéebaane bi, yàqalante, liggéey nit, ah wilimpande nit, Loolu amul solo ci àdduna. Loolu amul solo ci nit, parce que ku mën a yàqal nit, defal sa bopp. Ndax àdduna Yàlla noppi na ba pare. Ndax Yàlla li mu wax dafa leer. Nee na bi nga amee 40 guddi sa biiru yaay, ci laa def lépp dëxëñ ko. Kon ñun lan la ñuy def loog di tëx tëxlu bay def leneen? Xanaa ñun kon dañ koy bëgg a weddi.
Mais coach Bakary, li ma jaaxal ci moom mooy nekkul Sénégal. Mais moom information yi muy joxe, ñun ñu nekk Sénégal sax duñ ko am. Fu mu koy jëlee?
Waaw, loolu mooy wili pande bi ma la wax ak weerante bi. Ndax ki nekk Sénégal moom mooy def loolu. Tey réew boo si nekkul munoo xam li fi xew de. Buñ la ko waxul. Tey jii suñu kër fee la ma fa bàyyi, xaw ma nu nu yendoo. Faa ma woote wala ma dem fa xam nu nu yendoo de. Voilà, noonu la demee. Kon waxum duma ak réew ak réew. Ku jëkkee dëkk dëkk. Boo gisee yenn demee rek nit a la ko wax.
Macha Allah. Tey làmb bëri na ñoo xamante ni ñu ngi génn di wax. Ñu jëli Maguette Seck tey, mu wax ci loo xamante ni ci diggante Boucher ak Fadam, ne ñooñu nan wàññi seen gàllaaj mu jam leen. Tey mu jàpp ni lépp loo xamante ni coach Bakary def na ko wala mu xam ko rek, ñoom ñaar am nañ ci part de responsabilité. Tey waxi Maguette Seck yooyu.
Non, loolu xam nga man du ma ci balaame nit. Parce que waxal ay nii, parce que am na ñoo xam ne wax moo leen di may, am ñoo xam ne jëf moo leen di may. Yàlla dafa njaboot. Tey nit mën na tës tësi ci dara, nekk fi jaay ay fëgg jaay, wala nekk fi di jaay xar, wala nekk fi di def lépp, munu cee am. Mu jekki-jekki ci wax, mu ne ci laay am. Rëbb naa bii jàpp ma, xaaral ma dem bee jàpp. Loolu day am ci ay nit, parce que wax moo gën a yomb. Xam nga wax moo gën a yomb.
Mais wax mën nga cee am, mais du tee tam ngay wax lu rafet pour am.
Waaw, mais fii Sénégal booy wax lu rafet duñ la déglu de. Sénégal booy wax lu rafet duñ la déglu de. Booy wax lu ñaaw, di def lu ñaaw, yaa ëpp fii, yaa ëpp xaalis. Mais booy wax lu rafet duñ la lii quoi.
Mais seen taxawaay ñoom ci làmb, noo ko gisee, ku ci mel ni Fadam?
Waaw, ñoom seen taxawaay ci làmb mooy làmb moo yaatu te njaboote. Làmb dafa yaatu njaboote. Làmb mën nga cee bañ a def dara sax tedd ci. Mën nga cee def dara te doo ci tedd. Kon nga xam ne làmb moo yaatu ginnaaw rek. Parce que làmb tamit dafa nekk milieu coow. Làmb buñ la gisee ci image, gisaat la ñetti yoon ñeent, yow bokk nga. Waaw, am na ñoo xam dañ ci demee ngor nag. Am ñoo xam dañuy bokk demee ci ngor. Am ñoo xam dañuy bokk demee ci gore di. Parce que am na ñoo xam dañuy yàq nit pour am. Te loolu
Boo amoon message boo leen booy wax Boucher wala Fadam ci li nga xamante ni Maguette Seck wax na leen ko, lan nga leen?
Waaw, man message bi ma wax dama koy boole Sénégal rek. Dama koy boole Sénégal. Muy wax lu rafet, jëf lu rafet. Loolu mooy yëfu sénégalais, mooy yëfu tamit jullit. Ñoom ñëpp laa koy boole Sénégal. Wax lu rafet, jëf lu rafet, ndax mooy yëfu jullit. Parce que àdduna loolu lañ fi am. Parce que tamit ci bi ngay dund da nga war a def lu rafet, di wax lu rafet, ngir boo dee ëllëg ñi mën la ko seedeel. Parce que loolu lañ wax, Yàlla moo wax loolu ci Alxuraan, ngir bu ëllëgee ñi mën la koo seedeel. Mais defoo lu rafet, waxoo lu rafet ba dem, ba ëllëgee tamit lu ñuy wax, ah moom kat nanu Yàlla baal, waaye moom lii ak lii ak lii. Te image bi daa am solo. Tey da ngay dem mu dem ay 100 ans ñi génnee ko. Boo ciy wax, waxal lu jaadu, ngir buñ ko génnee ëllëg, ngir say njaboot ak say doom duñu rus. Mais nag léegi ngor dafa bëreetul. Naar, ngor bëreetul de. Am ñoo xam ne dañoo jaay seen ngor de, jaay seen dignité ndax xaalis. Te loolu dafa bëri léegi Sénégal. Jaay seen ngor, jaay seen dignité ndax xaalis. Man de su ma amee, su ma ñàkkee yëpp, ni ma mel laay mel. Kenn du ko xam ci man, damay toog ci ma toog. Mais am na ñoo xam mënuñoo mun ñàkk. Am ñoo xam mënuñoo mun ñàkk. Am ñoo xam dañoo war a am far force. Loolu moo dàq réew mi. Gisoo réew mi, gis nga ni fitna gi bëree, dee gi bëri na, waxante lu ñaaw li bëri. Ndax lan? Lépp li ko waral rek alalu àdduna kese moo ko waral.
Doguma la, waaye laataa ñuy ñëwaat feneen, dama bëgg Modou Thiam en tant que nitu làmb, moom it joué ci rôle bu ama am solo, nekk ci presse bi di ci liggéey liggéey bu am solo. Ndax yaakaar naa ni bu ñuy wax ci làmb, moom mi am na loo xamante ni def na ko ci. Fi ma ñëwee ak moom rek, bàyyi ko mu nuyoo, mooy coow li nga xamante ne am na ci làmb, muy coowal coach Bakary rek, vidéo la motivé ak ni muy dundee làmb. Tey nan nga gisee coach Bakary ak làmb ginnaaw ba nga nuyoo?
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo àdduna, di wax lay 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 Moxtaar, di nuyuwaat àdduna, di santaat sama yaay, di santaat sama yaay, di santaat sama yaay, di ko ñaanal aljana, di gërëm sama baay, di ko ñaanal aljana, di ñaan si àdduna bi, rawatina Sénégal, Yàlla def fi jàmm, parce que jàmmi Sénégal mooy suñu jàmm ñun ñëpp. Di nuyu monde de la lutte bi, di nuyu fii ñu dëkk muy Médina Gounass, di nuyu suma frère Madji Madji ak suma gaa yëpp ñu fi toog, sama frère yi fi nekk. Jaajëf.
Tey coow li nga xamante ni lëmb na làmb, te làmb baaxoo na coow, mais coow yu mel ni moom yaakaar naa làmb soxlawu ko. Mu coowal ay vidéo, wax lu ñaaw ak ay def yu bon ak yooyu. Tey coow loolu noo ko déggee?
Waaw, coow li ni nga ko déggee rek, comme ñun noonu lañ ko déggee quoi. Ñun dañu xëy rek gis ay détails, ay lomotif, kii wax na lii, kii am na ay vidéo, ay scandale am na. Mais man loolu dafa am lu ma ci naxari quoi, loo xam neexuma ci. Parce que làmb sport la comme yeneen sport yi. Parce que football mënu fi nekk, handball nekk fi, boxe nekk fi, MMA yëpp nekk fi, doo leen déggal détails yu mel nii. Mais boo ñëwee si làmb, à chaque fois da ngay gis nit koo xamante ni dundul làmb sax quoi. Parce que lii may wax, je m'adresse à parole, xam nga, directement ki nga xam mooy coach Bakary. Parce que moom dama koy seetaan. Ñun dañ koy seetaan quoi. Coach Bakary bi mu duggee si làmb ak commencé di wax ci làmb yàggul. D'accord nag mën na, parce que Sénégal moom ñëpp moo xam nga koy seetaan ak nga bañ a seetaan, comme làmb mooy suñu sport traditionnel, mooy suñu sport bi nga xam mooy numéro un daanaka ci Sénégal. Kon ki koy seetaan amaana mën naa ne Sénégal ñëpp a koy seetaan. Mais moom dama koy critiquer, parce que ni ma koy critiquer mooy moom bu mu confondre boppam ak ay comédien, moom bu mu tëkkale boppam ak ñi nga xamante ni dañuy wax lu ñaaw ci dëkk bi. Parce que lamb sport la boo xam, lamb rek mooy sport boo xamante ni branché ci damm dafa bëri. Man yaakaar naa période bi ñu toll nii coach Bakary bu ñu ko dékkee micro wala lamb, non, dafa war a wax ci bilan lamb. Man loolu laa jàpp quoi, bilan lamb, parce que lamb saison la. Bu ñu defee saison, bu heure bu lamb taxawee nga décortiquer, wax gars yi déglu la. Kon bu lamb tollee fii, man li may xaar ci moom mooy mu wax ñu ci domaine sportif. Ah, ñun kat def nañ saison 2023 2024, lii mooy bilan bi, kii mooy meilleure révélation, kii mooy meilleur lii, kii mooy meilleur laa. Donte sportif la, man dama koy jàppee sportif parce que daan naa ay combat am. Sénégal nag da ngay wax benn combat gagné, ñaari combat rek ñu ne la coach, te déedéet, loolu du coach. Moom fi ñu koy xaaree mooy moom waruñu ko di sax di déglu, parce que Sénégal léegi wax fi lu ñaaw moom la nit ñi gën a valoriser ngay wax dëgg. Man dama jàpp ne àdduna bi day bëgg a tukki, te buy tukki si jataay gis nga yu mel nii Sénégal, gëm naa ne buy billaahi wallaahi buy tukki Sénégal si bu àdduna tukki Sénégal lay tàmbalee. Parce que Sénégal léegi wax lu ñaaw, def lu ñu ñaaw, ay adressé nit ay paroles yoo xamante ne maîtriser woo ko, xamoo ko, loolu man daf ma naxari. Waaw, benn ñaar ñi nga xamante ne ñooy presse sénégalaise bi, ki su mel ni Faram Tout, man bokk naa ak Bakary live ci Faram Tout, ñu si ñu doon wax ci làmb. Kon Faram Tout su fekkee moom daanaka Bakary bu ko Sénégal xamee ci làmb, pourcentage bi ci Faram Tout la jaaree. Kon Bakary tey bu xëyee teg ci deru làmb ne ah dama am kat ay l'émotif, gis si ay deru mbër. Et pourtant première chose bi mu amee, ma billaa wax naa ko maaji maaji mi ñuy jógee géej, ma ne ko noo day sóob, amul benn vidéo. Parce que vidéo boo ko amee, boo ko waree joxe wala nga war ko génnee, nekkul da nga koy wax, da nga koy jox keneen mu génnee ko pare, après nga soog ci wax. Mais xëy rek un bon jour rek, xam nga non, am na mbër yu ma gis ñu def li, am na l'émotif, am na lii, am na laa, loolu kenn rafetlu ko, loolu dafa ñaaw. Parce que way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes, te amaati na sax amul nga wax. Même journaliste yi dañ ci am part de responsabilité. Damay seetaan ay journalistes yu bëri, ku si mel ni Abou Sefa, seetaan naa ko, moom dama koy critiquer. Waaw, ni ma koy critiquer mooy dama ko seetaan directement mu wax ci ne envoyé dañ ko vidéo yi, gis na ko, ne ah ay loolu bu génnee ñaan naa ko. Xëyaat un bon jour ëlbatikuwaat defaat daan ne non, dafa am lu waraloon ma def lii. Non, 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 sénégalais yi duñu ay xottu gerte bañ leen ni këyit lu di leen ndaxlu. Moom dama koy critiquer, di critiquer Fadam Tout, di critiquer billaay presse bi yëpp laay critiquer, parce que lii bu dalee ci làmb, parce que làmb bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul. Parce que làmb dafa nekk facteur de développement boo xam ñi siy gagné dafa bëri. Coach Bakary nag bu fekkee dafa bëgg a confondre boom comme ñoom Adamo ak ñeneen ñi nga xamante ni def lu ñaaw wala wax lu ñaaw, loolu moo leen des si àdduna bi ci, te si loolu la ñu war a amee, te si loolu la ñu war a dundalee seen njaboot. Moom na wax comédien la, kenn bañ di ko dëkkati micro muy wax ci làmb, parce que làmb du milieu comédien, parce que làmb ngor moo koy def ak ngar mi, sport la. Booy jógee sa kër dem, da ngay dem xare, parce que mën nga dem ñu dóor la fa nga dee. Kon loolu du caaxaan. Coach Bakary, yow dañ bul def sa bopp ngaaka, yow doo ngaaka. Léegi nag bu fekkee da nga bëgg a def sa bopp ngaaka wala nga def sa bopp comédien, gars yi kon kenn dootu la déglu. Amul benn reporter buy jël micro am di la def live ngay wax ci domaine sportif. Ñun fi ñu lay xaar domaine làmb mooy nga wax ci état physique mbër, nga wax sur le préparation wu mbër, mbër war a dëgmal combat, war a préparé wu, nga wax ci domaine pare na wala pare wul, lii la war a yokk wala lii la war a wàññi, mais pas ngay indi làmb ay coow yoo xam làmb xamu ko. Ay Bécaye Mbaye ak ñoom ñëpp dañoo liggéey si làmb ba làmb egsi fii. Kon ñoom dañu war a critiquer coach Bakary. Critique bi mooy dañ ko war a xamal ne ko li nga wax xamuñu foo ko jëlee, mais dalla war ko fi nga ko jëlee woon. Ba pare sanctionné ko. Sanction bi mooy kenn bañ ko dugal sa live, kenn bañ ko adressé. Bu ko neexee nag mu nekk Europe def ay live am wala nekk Canada wax lu ko neex, am na si droit. Comme àdduna bi foofu la toll léegi, Sénégal moom wax lu ñaaw la nit ñi gën a jox cër que wax lu rafet. Presse sénégalaise bi lii Normalement yéen ñëpp da ngeen waroon def conférence de presse, adresse à parole Bakary, comme ni ko Modou Mbaye suñu frère defee ci Bantamba, keneen ak keneen def ko. Dégg naa doomu kiiwu garmi bi def ci sortie. Waaw, voilà, loolu dafa ñaaw Fall. Loolu rafetul, parce que gis nga loolu bu ko waxee, billahi Sénégal yëpp la yàqal. Parce que tey journalistes yi nekk ci làmb, muy jigéen ñi, non, suñuy siste lañ, ñoom ñëpp suñuy siste lañ, ñoom ay frère ak ay sœur lañ. Kon nag nañu fexe, xam nga nu ñu leen protéger, ñu fexe suñu làmb ji jëm kanam. Làmb yi war a taxaw taxaw. Saison bii passé, ñu xool meilleure révélation, meilleur lutteur, meilleure écurie, ñu génnee ko, désigné ko. Bu saison bi tijjee, ñu dëgmalaat ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Loolu moo am solo ci làmb. Làmb loolu la soxla, parce que làmb sport la boo xam ni ko critiqué dafa bëri, dafa bëri na violence, bëri na li bëri na. Boo fi indiwaatee lii, da ngay gën a sonal làmb. Coach Bakary, arrêté yi ngay def, yi ngay def amul benn importance. Yi ngay def nekk fële, am benn kinaara bu nekk fii boo xamante ni moom moo lay jox ay information yu fiable ak yu fiable. Loolu nit ku baax du ko def. Bu fekkee jullit nga, am ñoo xam jël ko nga teg ko suuf, nga jéggalu monde de la lutte, ñu tourner page bi te nga wax ci sport, parce que yow sportif nga. Loolu laa amoon ay paroles yu ma koy adressé, di ko ñaaxaat comme ni nga ko koy waxee, di ko waxaat sénégalais yëpp, ñu xam ne lamb mooy suñu sport traditionnel, nañ ko gën a fonk, gën ko defar. Ku ko bëgg a yàq, ñu jël a teg la nële. Ñu koy defar wala ñu si am apport à l'avance, ñu jël leen, ëmb leen, ñu xëyee ñu fexe affaire nu mu avancé. Loolu laa amoon ay paroles yu ma ciy adressé ci coach Bakary.
Am na solo, macha Allah. Mor Thiam muy suñu frère, macha Allah, nekk ci liggéey bi, di ci liggéey liggéey ba am solo, mais gëj nañ la gis ci milieu bi, lu waral lool?
Waaw, làmb gis nga maa ngi ci nag, amul benn journée bu ma rëcci. Waaw, xëy na su ma Waaw, micro bi, waaw, xëy na su ma liggéey moo mënul confondre ak xam nga di bàyyi sa place, di xëy di dem def ay reportage tous les jours, di tëj sa place.
Micro bi, micro bi.
Te dama tijji place, gis nga yow ni mu demee. Ñun xam nga ay jaay ko di ginaar lañ, ay jaay ko di jën, buñ xam nga rek moo tax ñu reculer waat tuuti pour mën a toog suñu place, dëxañu ba am taxawaay bu baax, après mën a génnaat quoi. Loolu kese mooy suñu problème, mais amul làmb bu ñu rëcci. Tous les jours ñi ngi ñëw ci làmb. Dafa am nag ku ma bëgg nga remercier ma ko, muy waa Jàmbaar Académie, ku si mel ni Papa Sow, muy un très grand champion. Maa ngi koy remercier nag. Ni ma koy remercier mooy daf ma respecté trop, day jël téléphone am di ma woo, may jël suma téléphone di ko woo, muy tëggal écrit Waalo, di def Parcelle Guédiawaye, boole suma champion muy saa njaxaay. Loolu ma kontaan ci trop. Te may waxaat Papa Sow, écrit Waalo maaji maaji mi ngi fi, écrit Waalo am na ñeneen ñu fi nekk nag, comme derby Parcelle Guédiawaye moom lay dundal. Bu mu fi bàyyi maaji maaji, na boole maaji maaji si Modou Lo ak Siteu bi. Loolu maa ngi koy lancé waat défi boobu, di ko waxaat, te xam naa ne dina ko def, incha Allah rabbi. Jaajëf.
Kontaan nañ.
Jaajëf, jaajëf Naar Fall, jaajëf. Et puis di la bëggee yow waa Bawol, ma ngi lay ziar. Yow xam nga yow àdduna lañ naan ku yokkul rek da ngaa wàññi, mais yow yaa ngi yokk. Yow facteur développement nga ci làmb. Ñu ngi gis reportage yi ngay def. Yàlla na Yàlla barkeel leen ba ngeen dem ba am seen site bopp, bay tournel seen bopp, di dem fu ngeen neex ci àddina bi. Loolu maa ngi la koy ñaanal ci barke Baye lay orme mam Seyna Issa. Bëgg naa la, ziar naa la, jaajëf.
Am na solo. Madji, daam loo bëgg a tëjee? Defee ñu jox Madji mu tëj. Kontaan nan.
Li may tëjee daal mooy làmb jàmm ko jik, nañ ci def jàmm, ah, ñu doxal ni daan def, bàyyi nekk fii naan lii defal naa kii, kii di far fee, kii am promoteur bi muy far, kii di lii. Loolu baaxul ci làmb. Làmb melu woon noonu. Làmb da nga naan sañse bu rafet ñëw toog, ah, nit ñi bëre nga kontaan, amateur yi peewante def nii. Waaye léegi làmb moom vraiment léegi kenn xàmmeetul gars yi.
Domada.
Waaye suppu kànja nga naan dama daa.
Macha Allah.
Suppu kànja loo def nii dugal ci, ku ñëw dugg, ku bëgg a siiw dugg, ah, ku bëgg ñu xam ko mu dugg. Bu duggee yàqal la. Waaw, nan nu bàyyi ak sunu làmb, nan nu bàyyi ak sunu làmb, bàyyi nu ñu doxal combat yi di neex, promoteur yi di tëgg, mbër yi di bëre, ndam di am. Te nag promoteur Géejawaay nan ñëw nag tëgg mbër Géejawaay. Ñun lu ñuy xaar ci ñun Alioune Seye 2 ak ñun, ah, mbër yaa ngi fi, sama turandoo Maguette Seck, ñun ñëpp kenn amagul combat. Bàyyi yow la ñuy lancé message boobu de, Baye Ndiaye, tëgguñu ñi bëre, ndax yow xam na ne làmb crème làmb nga, ndax yow fi mu ne saison bii li nga ci def ñëpp gis nañ ko, ndax bu ñuy namee promoteur numéro 1 yi gis nga maa ngi dégg ñu ne yow la. Kon xam nga ne yow crème làmb nga. Boole ci mbëru Géejawaay ñi bëre. Waaw, booy nag ngeen bàyyi seen tapet gi te jël leen nu ñi foo ak yéen. Ñun dañuy foo ak yéen rek, ñun du leen gaañ, du leen def dara, dañuy foo ak yéen, daan leen rek, ngeen defarwaat ñëw bëre. Kontaan nañ ci yow tamit naar, di kontaan sa technicien bi, di wax ne ari majji majji ngi nii, ngeen xam ko fii mooy ari majji majji. Dañuy burdu nag sixième jour burdu bi, dañuy burdu fii. Ku safar da ngay burdu.
Waaw.
Te ñun dañuy burdu.
Incha Allah.
Message baa ngi noonu.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.